Ñoo ngi ci burda bu imaamu Muhammadul Bushayri radiyallahu anhu. Imaamu Muhammadul Bushayri nga xam ne ni muy taggee Yonent bi tumaranke nag ku mel ni moom ci xalima bee tax na nag ñu bari daan nañ jàng téeréem wile muy burdatul madix li nga xam ne mooy burdaak imaam Muhammadul Bushayri. Waaye nag du téere bu mu njëkk taalif, te leen it am na yeneen ay téere yu bari ak yeneen ay taalif, waaye burda daal bokk na ci yi gën a siiw nak noonu di hamziyaam boobu. Munazzahun an shariki fi maxasini fa jawharul husni fihi gayru munqasimi da ma daathu nasara fi nabiyihimi waxkum bima chita madxan fihi waxtakimi wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min icdami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yucribu anhu naatiqun bifami law nasabat qadarahu ayatuhu cidama axya ismuhu xiina yudaa darisa rimami. Imaam Muhammad Bushiri mi ngi wax ni munazaxun ku sell la an sharikin walis muy bokkaale fi maxasini yi ci taaram wa. Li muy tagg te mooy xayrul umma, waaye di Muhammadu sayyidul kawnayni wa thaqalayn mina taaram wi daal bokk ko kenn. Mina munazaxun ku ñu sellal la, munazaxun aji sell an sharikin walis muy bokkaale fi maxasini ci taaram. Nga ne kaamine fa jawharu husni, jawharu husni wurusuk taar fii ci yenent bi xayru munqasimin déet muy séddalu ko. Am daal taaram bi daal fardu jawhar ay mooy wurusuk taaram wi. Ba tax na ñu bari way nañ ci, lu ci mel nii waykat wile wax ne ne wa wallahi la tulfa li ahmadi thaniya, nga ne ko amina fa fardun, wax jooju la soxla, fa ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Kooku imaam Muhammad Boucher ne fa jawharul xusni fiihi gayru munqasim, nu mu mel daal moom rek moo ko mel. Te wal fardu minhu ma abaahu qismu wa qaabilu lil inqisaami jism. Mina fardu dafay bañ ak séddalu ko, te moom taaram wi nag fardu la, kon du nangoo séddalu ko moom mukk ndax ni mel. Benn rek la ko Xasaan waxoon ne wa axsanu minka lam talid lam taral qattu aynay wa ajmalu minka lam talid nisaahu. Xasaan loolu la ko wax. Kon munazaxun ku sell la an sharik walis bokkaale fi maxasini ci taaram, ndaxte taaram wi fa jawharal husni wurus ak taaram wi fii ci moom xayru munqasimin déet muy aji séddalu ko. Mina dama daathu nasara fi nabihimi waxkum bima chita madxan fihi waxtakimi. Mina da baal ma daatu la woote na ko nasaraani fi nabihim seen yenent yi. Nasaraani dañ doon woote seen yenent yi. Mina ngeen la bàyyi loolu bu ko def na ci yenent yi. Nasaraani yi doon wax ne almasih doomu Yàlla la, léeg-léeg ñu ne masih Yàlla la, yaayam Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Mina wax yooyu nasaraan daan wax seen yenent yi, yow bàyyi ko bul ko wax nag. Mu ne ko ah kon lu may wax? Mi ne wax ku mu atteel bi ma cheta lépp lu la soob madxan ci tagg fii ci yenent wi, wax tekki mi te nga xereñoo ko teebul ci boole lu ci bokk. Waaye loolu nag lu tumuranke lu jafe la, ne te ngi wax xam-xam boole ci lu ci bokk, te loolu lu ko yóbboo rek mooy ñàkk amaanatul ilm. Rawatina bu fekkee da ngay muxaadara, wax yi ngay wax nit ñi di tàccoo ko ree nga ci njàmbaas lu ci bokkul, ah bàyyi ko ndaxte bokk ci, ndaxte li ngay nettali du sa wax, kon nettali ni mu amee rek. Mi naa kon nag wax atteel ci lépp la soob Ay tagg ci yenent wi, ndaxte loo ko tagg ra doyut, waaye na nga ko xeriñee, bul wax mukk nag lu ci bopp. Te wax na la na nga bàyyi la nasaraan yi doon wax ci yonent yi, kon bàyyi ko. Kon tamit da baal ma daathu la woote ne ko an nasara nasaraan yi fii nabihi mi seen yonent yi. Waxkum atteel bi ma chita lépp loola soob madxan ci tagg fii ci yonent yi, waaye waxtu ki mi na nga ko xeriñi nag. Wan sub na nga askane ila zaatihi jëm ci jëmmam ju, jëmmam ju kawe googu, jëmmam ju taaru jooju wi nga xam ne wax naa la Xasaan gis na ko ne ko dafa mel daal xuliqta mubarraan min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tasaawu. Min askaneel ci jëmm jooju ma chita lépp loola soob min sharafin ci te danga, ndaxte xataa jigéen ñi Medina yi ñu doon jaay parfum, bu ñu bëggee seen parfum yi neex dañu wut ci ñaq yeneen wi pour ngir ut may ngir seen parfum yi neex. Mi naa kon nag askaneelal ci yeneen wi ci jëmmam ji lépp la soob ci teddangal, maanaam mënuñ koy wax. Wan soob askaneelal ila qadri jëm ci darajaam machita lépp la soob min azamin ci màggay te ndaxte darajaam màgg na mag goo xam ne lott na sax nit mën koy wax. Mi naa ko ne askanel ci darajaak yenent bi lépp lu la soob. Waaye ànd ak lii yëpp nag mu lay wax mi ne bàyyil xel bu fekkee ne atteewoo nga lépp lu la soob ci tagg ci yenent bi te di ko xeriñi ak askane ci jëmmam ji lépp lu la soob ci teddangal ci sharaf ak askane ci darajaam lépp lu la soob ci màggaay, waaye taxul mukk nag nga jot dayog yenent bi nag. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu natiqun bi fami. Kooku loolu la wax. Waaye ànd ak lii nag woykat yu bari daan nañ moytu di bokkaale seen ak woy. Am na ko wax ni maasiru gayri alxalqi gayru muhassari fa qul fihi ma qad chita abdan mufaddala. Mi naa njeexitalu gayru xalqi ku gën ci mbindeef yi gayru muhassarin, du luñ mën a takk, waaye fa qul waxal fii ci yenent wi maa qad chita lépp lu la soob, waaye na nga xam ne abdan jaam la mufaddala ba da buñ gënal, jaam la woo xam ne dañ kaa gënale ci mboolem mbindeef yépp ndaxte dañ kaa tànn. Mu ne fa inna fadla naka ngeneelu ko rasulillahi yenent Yàlla bi rek am ne laysa déet la di ko ñeel xaddun ak limite, te lu amul limite nag kenn mënta wax mukk nag nii la mel wala ngay wax ba doyo ba nga yegg fa. Lu am limite nag nit man nag sañ na koy wax wala sañ na fay daytal, waaye loo xam ne amul xaddu kooku fa yu'ribu ba leeral anu ci moom naatiqu bi famin way tudd ci gémmiñ yi nga xam ne ñooy tudd ci seen gémmiñ yi ak yenent wi di tagg yenent wi. Mi naa na nga xam ne mënuñu leeral mukk nag ngeneelu yenent bi ndaxte ngeneelu yenent bi amul ak dayo. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu déet di ko ñeel xaddun ak limite fa yu'ribu ba leeral anhu ci yenent bi ñan ñoo koy leeral mi ne naatiqun bi famin aji tudd ci gémmiñ, kooku mënta leeral ngeneelu yenent bi. Lu ko waral nag mooy ñàkk gi mu ñàkk ak xaddu muy limite moo tax mënuñ. Imaam Muhammad Bachiri mu ngi wax ne law nasabat qadrahu ayatuhu izama axyasmuhu xiina yudaa daarisa rimam. Law nasabat bu askanantu woon ayatuhu da nga koy taq di kawtee fu yenent bi te mooy mujizaatam qadrahu darajaam izaman ci màgg, te darajaam mi ngi ko waxee mooy jege gi mu jege boromam ak màggaay gi mu màgg. Bu fekkoon ne kawteefam yi muy mujizaatam dafa tolloog darajaam yi ci màggaay ak jege Yàlla, nga ne ko luy xew mi ne axyaa dina dundal ismuhu turam wa xiina yu doa waxtu woo wooyee daara sa rimam bànne bàmmeel wu aji funax ci yax. Waaye Yàlla la asam nag mooy kawteefam mujizaatam yi darajaam yi daf kaa ëpp nag ba tax mënuñ la toll. Waaye loolu doo ci déggee mukk ne yenent yi na bokk si mujizaatam ak dekkal ku dee, ndaxte mboolem yenent yi li ñu am ci kéemtaan ci yenent lañ ko jëlee, te Isa bokk na ci mujizaatam mooy dekkal ku dee. Kon bàyyil xel loolu mooy na daal bu fekkee ne mujizaatam muy kawteefam yi dafa tolloon ni darajaam ci màggaay, te darajaam mooy jege gi mu jege Yàlla, màgg gi mu màgg, mi ne bu fekkoon ne kéemtaanam yi dafa tolloog darajaam.
Nga ne ko li xew imam Muhammad Bachiri mi naa boo demee ci bànneex way aji fënax ci yax ne ko bàmmeelu jugal ci turi Muhammad, mu ne a ñokket jug. Waaye nee naa la mujizaata mi daraja mi daf kaa ëpp. Law naasabat boo askanante woon ayatu kawtifam qadaru darajaam izaman ci màgg ahya dundal ismu turam xiina yu doa waxtu wa wooyee daari sa rimamin a bàmmeel wala aji fënax ci yax. Munazzahun ku sell la an sharika walis bokkaale fi mahasini yi ci taaram. Fa jawharal husni a wurusuk jawhar wala fa jawharun husni a wurusu aji rafet fii ci yenentu yi xayru munqasimin déen mu aji seddlu ko. Daa baal ma daathu la woote na ko an nasara nasaraani fi nabiyin ci yenentu waxkum atteel ma cheta lépp loola soob madxan ci tagg fii ci yenentu bi waaye wax tekimi da nga ko xereñee nag wan soob askanere ila zaati jëm ci jëmmam ma cheta lépp loola soob min sharafe ci teddanga wan soob askanel ila qadri jëm ci darajaam ma cheta lépp loola soob min azami ci màggaay. Fa inna fadla nak ngeneel Rasulullah yonent Yàlla wi laysa dee law di ko ñeel xaddun ak limite fa yuriba ba leeral anhu ci ngeneel woowu naatiqu bi famin way tuddi gémmeñ. Law naasabat bu askanante woon ayatu kawtifam qadru darajaam azaman ci màggaay aya dundal ismu turam xiina yu doa waxtu woo wooyee daari sa rimam bàmmeel wala aji fënax ci yax. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.